أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di jottali ab nuyoo bu jóge ci Sëriñ Moustapha. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun Borom jox, di ci jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ci teg jëwriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddus di Sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ci teg jëwriñ ji kër gi nag, Sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Gaynde mi nga xam ne moom la Sëriñ Cheikh Madina dénk liggéeyu kër Sëriñ Mbacke Madina, muy jëwriñu fédération Islaahu Daarayni ak soxna Maam Ami Mbacke Xaahira. Di nuyu itam bokkam yi toog ci wetam, njabootuk Sëriñ Tuubaa, di bokkam ci wàllu deret, di ay xaritam, di ay wëllëreem. Di nuyu bokki taalibe yi sun Borom dogal moom mu doon seen jëwriñ ci toolub Sëriñ Tuubaa bi. Di nuyu mboolem wëllëre yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi. Di leen ñaanal yërmande sun Borom akub jéggalam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant Yàlla bu baax a baax ci jataay bi. Tooge woon nañ ko daaw, ñaan sun Borom mu fekke wàllaat nu ko. Te bokk yi, fekke ak tal ak fay jëf nekkut ci loxoy kenn, ci ndoxoy sun Borom la ne. Kon bu nu sun Borom mayaatee ak fekke ak tal, war nañ koo sant bu baax a baax. Mi ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant nag waajur yi nga xamante ni ñoo nekk ci kanam, doon ay kilifaam, di ko teete, di ko wan fi muy teg tànkam, muy Serigne Cheikh. Ñaan suñu Borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yokk ak manam ba mottali yéeneem ci njaboot gi, barkeb Serigne Touba. Waa daayira bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Cant gi mooy taxawaay yii ngeen di taxaw di ko sonn te jëmmam tax ngeen di ko def ngir Yàlla. Coono boobu yi ngeen ciy daj, gis na ko bu baax, teg na ci bëtam, yëg na ko itam, waaye wóor na ko ni Sëriñ Tuubaa tax ngeen di sonn. Coono bi it da ngeen koy jaamoo Yàlla, te Yàlla am na pay. Kon mi ngi leen di ñaanal coono boobu yi ngeen di sonn, Yàlla na leen ci suñu Borom defal lu kawe seen jot, barkeb Sëriñ Tuubaa. Mi ngi leen di sant itam ci coono yoo xamante ni waxtu wu ci nekk da ngeen ko tegoo, ci su ngeen déggee yitteem ngeen def ca seen kemtalaayul kàttan. Loolu it mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Waaye ngeen xam ni sun Borom moo ko boole ak yéen. Moom du gan ci yoon wi, yéen itam du ngeen ci gan yuy door a jébbalu si. Kon ak njaboot ngeen goo xam ne dañ leen a boole ak moom. Moom ñi sosoon yoon wi ñoo ko fi ba, muy diggante Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëñ Basiiru, diggante Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Mbacke Madina, ba ci ñi ma mujj tudd, muy Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak soxna Maam Fati. Kon du gan ci yoon wi. Yéen itam maam yi gàddaayoon bàyyi seen lépp fekk ci Sëriñ Tuba, loola di royaat ba mu agsi ci yéen, ñooñu rekk leen fi bàyyi. Kon laaj na nu fàttalante bu baax a baax, kenn ku nekk ci noonu xam waru garam, Xam fa muy teg tànkam. Sëñ Tuubaa nag daa waxoon ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Yéeneem, Sëñ Tuubaa yéeneem mooy mott yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéene joojee nag Sëñ Tuubaa dem na ca kemtalaayul kàttanam ba fu suñ borom yamale ak nekkam ci kaw suuf, mu bàyyi fi njaboot gu continuer yéene joojee. Moom it liggéeyam ci yéene joojee képp la nekk. Yéen itam seenub liggéey ci yéene jooje yi, mottali yéene jooje yi képp la ne. Kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax, ngeen xam seen bopp, ngeen xam seen bopp. Xam gi seen bopp nag mooy ngeen bàyyi xel ni ay jullit ngeen. Jullit daa am lu ko tënk, te mooy santaaneb sun borom bi moo tënk ab jullit, tere sun borom yi moo tënk ab jullit. Loola la wax ni mu ngi fàttaliku kenn ku nekk ci yéen na def yitteem, def yitteem ci xam ay farataam. Kenn ku nekk ci yéen na def yitteem ci xam ay farataam. Sëñ Tuubaa mi sos yoon wi daa wax ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax ngeen xam lu seeni farata te ngeen jéem koo jëfe te teg ko ci sunna. Nee na loolu mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax, ndax dara ñoru ko ci yéen lu dul seenug jub. Te jub, xam-xam mooy jumtukaay bi ciy yóbbu nit. Li ci des mooy nangoo jëfe ndigal, bàyyi tere. Ndigal yi nag weesuwut ndigalul sunu borom, tere yi weesuwut tere sunu borom. Ca loola la mag ña nekkoon, moom mii foofee la teg tànkam. As gor ay nawleem duñ defar muy yàq, te mag ñooñee la jàppe ay nawleem. Lañ bëggoon rek loolu la bëgg, te yéen it jàpp na ni loolee mag ñi bëggoon loola képp ngeen bëgg, te mooy ngërëmal Yàlla, ridwanullahi al akbar. Moo tax mu bëgg ngeen góorgóorlu ci jub. Jub nag buñ koy wax mooy nangoo jaamu Yàlla. Képp koo dégg ñu naan la jub na te nanguwut a jaamu Yàlla, waxuñu dëgg, dañ koy nax, jubut. Bu ko defee nag fépp fooy seen jàmm te seenoo fa jaamu Yàlla, bay ba nga xam ne bu fa jëkkee du fa mujj. Moo tax mu bëgg ngeen góorgóorlu ci xam seeni farata te nangu koo jëfe. Lii muy wax nag bàyyiwu ci góor ñi, bàyyiwu ci jigéen ñi. Te ay ndaw ngeen, àdduna këfagu leen. Bëgg ngeen góorgóorlu ci bu baax a baax, ndax moom kat fi mu teg tànkam mooy la seen maam ja doon wax, muy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nee na Sëñ Tuubaa ma jur, dégg naa ngërëmam ay yoon, waaye juba ma doy, jub moo ma doy. Te sun borom bam ne salaamun, boo defoon point d'interrogation, ala man ittaba al huda moo cay topp. Jàmm ku ko bëgg da ngay nangoo tege ci aw yoon, ngay nangoo jub. Waaye boo jubut, boo jëkkee jàmmit doo ko mujje. Ndax sun borom moom innal abraara la fi naim la wax, wa innal fujjaara la fi jahim. Mooy ku góorgóorlu ba tege ci yoon, boo demee da nga xam ne Yàlla la gën a baax. Waaye ku lànk féttéerlu itam nag, boo demee da nga xam ni looy jaay sun borom la ko ëppalee. Kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax fonk waxtu julli yu juróom. Nee na lépp lu ngeen di def ba waxtu jooxe sun borom bi jot, bàyyi leen na ngeen di def jooxe waxtu sun borom bi, door a dellu ci seeni yitte. Ku ci mën Alxuraan na koy saxal. Sëñ Tuubaa moo wax ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi ñetti isib Alxuraan bis bi set. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Nee na loolu mu ngi leen koy fàttali. Ku mënul ñetti isib it, loo ca man nga di ko def te am yéene jàng ñetti isib yi. Faqra'u ma tayassara lakum min alquran. Te saxal salaatu ala nabi ak istixfaar. Sëñ Tuubaa daa wax ni ku bëgg a jege Yàlla del jàng Alxuraan, ku bëgg a mucc ci biir mbugalum bàmmeel del def salaatu ala nabi, ku bëgg ay àndandoo del jaar ci kaw yoon, te moom ci kaw yoon wi la jaar. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu.
Kon nee na mi ngi leen di fàttali bu baax a baax ngeen jiital jaamu Yàlla te teg ci liggéey. Bu leen jiital mukk liggéey teg ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla jiitu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Adduna nag daa am lu tax ñu indi nu fi ak luy tax nu man fee nekk. Li tax nu indi nu fi mooy jaamu Yàlla. Li tax nu man fee ne mooy liggéey. Liggéey boobu itam mi ngi leen di fàttali bu baax a baax. Lépp liggéey bu ngeen di dugg, na ngeen ko càmbar ba mu doon lu lislaam gërëm. Ndax képp ku ci nekk ci am lënt, na nga xam ne yaa ca ne, waaye moom nekku ci. Bu ëllëgee loola ca dal, yaa ko teg sa bopp. Ndax bàkkaar du wàlle te bàmmeel deesu ko bokk. Bëgg na ngeen bàyyi xel bu baax a baax jamono ak ni muy doxee. Mi ngi leen di fàttali itam ngeen boole seen bopp, jàppalante te Yàlla tax, dimbalante tey suturalante. Loolu itam mi ngi leen koy fàttali, ndax sun Borom moo ni wa'tasimu. Yàlla daa joxe ndigal ni ànd leen bi hablillahi, jàpp leen ci buumuk sun Borom gi. Sëñ Tuubaa buñ ko toppee Yàllaa tax. Sun Borom tegaat ci ni wala tafarraxu, wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Ñetti ndigal la yoo xam sun Borom da ko def tawkiit, mooy dañuy ànd leen. Bu nee ànd leen, xëy na dana am ñoo xam dañuy gis seen bopp ni waruñoo bokk ci ànd bi ndax jekk nañ, mën nañ seen bopp. Suñ Borom ni jamian, yéen ñëpp laa wax, bàyyiwuma kenn. Ñeneen ñi jàpp ni bu ñu àndee, bu ànd bi neexut, dañoo war a beru, wala buñ ci gisul seen bopp dañoo war a seqiku. Suñu Borom ni wala tafarraxu, bu leen tàggali ko. Lam ca teg na wala takunu kallazina tafarraxu waxtalafu, bu leen mel ni gaa yi ne dañoo wuute ba pare tàggale seen bopp. Min baadi ma jaahumul bayina, ginnaaw ba mu leen leeree dëgg, bu mu leen leeree. Sun Borom lam ca teg fa ulaayka lahum azabun azim. Nee na na ngeen xam ni ànd ndigalul sun Borooma. Yàlla mi joxe ndigal ci julli ak asaka moo joxe ndigal ci ñu boole seen bopp. Fa aqimu salaata wa atu zakata wa atasimu billahi la ci sun Borom teg. Ànd leen, boole leen seen bopp. Kon sëriñ bi nee na dajalewu leen fii ngir yittey boppam, dajalewu leen fii itam ngir yaakaar ci yéen ay koppar yoo xam ne da ngeen koy dajale di ko jox mu di ko dundee. Ëpp leen ko jom te xam na nu ñuy liggéeyee te doyloo na wërsëgam. Kon li ngeen koy jox ndénkaan la loo xamante ne ni bu ëllëgee da ngeen koy soxla. Fas na yéene lu ngeen ko jox dana leen ko defal ci barab boo xamante ne ni bu ëllëgee bu ngeen tasee, bu ngeen ko laajee, mun leen mi ngi nii. Te loola rekk tax ñuy ànd. Moo tax mu bëgg ngeen góorgóorlu bu baax a baax, ngeen di jàppalante. Ànd bi ngeen ànd na Yàlla tax. Képp ku ci am soxla te mbooloom daayira bi yëg ko, nañ ca taxaw ca soxla soosee seen kéemtalaayal kàttan. Lu ngeen ci tëlee, wax leen ko ko, moom lu mu ca mën dana ko ci def, ndax loolu lañ leen boolee. Kon kees kees gu sakkan taxul mu ànd ak yéen. Bëgg ngeen wuutu ko ci ay yitteem it taxul mu ànd ak yéen. Daa ànd ak yéen ngir bëgg bu jiitoo, bu geestoo seen leen. Sëñ Saliou Mbacke waxoon na ko, mi fi mujj ci doomi Borom Tuubaa yi, nee na ni ma Sëñ Tuubaa boole ak yéen mooy damay jiitu, ngeen topp ci sama gannaaw, may dox di leen geestu, bu ma leen seenu taxaw néeg leen, su ngeen wàññi ko ma wàññi ko topp ci yéen. Noonu rek la fas yéene ànd ak yéen. Kon nee na na ngeen góorgóorlu bu baax a baax. Waaye mi ngi fàttali nag gone yi ci toll ci jàng, nañ góorgóorlu ci njàng mi te bañ ko foyee. Xam-xam mënta ñàkk. Ñi ci nekk ci barab yi jàng liggéey itam, nañu ko góorgóorlu te am ca goy te am ci far bu baax a baax, te di fa toog ba métier ma mokk te am ngërëmal ka leen ko doon defe jàngal, dana tax ngeen mën koo jariñu. Nit dana sonn ci dara te du ci jariñu te ñàkk barke tax. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Gone yu jigéen it, sëñ bi nee na na ngeen dollee sàmm seen bopp te gàttal seenu tànk te wàññi seeni bëgg-bëgg ba keroog suñu Borom di leen teg ci loxo yu wóor yu leen mën a yor.
Ñi ci nekk ci buumu sëy nañ góorgóorlu te xam ne barab bañ nekk dañ fay liggéeyal Yàlla te wut fa ngërëm, te ndamal jigéen mooy am doom mu tekki nga dee dem àjjana, te loolu ay caaxaan du ko maye. Moo tax mu bëgg ngeen dollee muñ, dollee laxasaayu, te barab yi leen Yàlla teg ngeen am pas-pasub liggéeyal fa suñu borom ba am fa ngërëm, te loolu muñ rek moo koy joxe. Ngeen bañ a jiital wutu wërsëg, Yàlla noppi na, te ngeen rafetal wutin wi. Soo amee dana rafet, boo ñàkkee doo ci ñaw. Kenn mënta am lu suñ borom dogalul ci yow. Te rufiatil aqlaamu wa jaffati suhufu, suñ borom nee na yëkkati naa xalima ga te la ma doon bind fendi na. Kon nee na bu leen yàkkamti, Yàlla moo gën a xam li yell ci yéen te dana ko def. Moom nag wet gam ci féete mooy tàllal loxo suñu borom di ko ñaan, wet googa du booy. Ñu ñaan Yàlla mu wuutu ko ci yéen. Su ngeen laajee Yàlla jox leen, bu ngeen ko woo Yàlla wuyu leen. Ñu góorgóorlu bu baax a baax. Li tax mu bëgg ngeen rafetal seenu wutin te xam ne Yàlla noppi na, mooy nit mënta yàkkamtee yàkkamti ba li suñ boroom a nam ma def suba mu defal la ko tey. Déedéet. Kon da ngeen di tey te xam ne Yàlla noppi na. Ala kulli xaalin, képp ku wàcc ci kaw suuf bala ngaa delluwaat ci yërmande suñ borom, li suñ borom dogaloon ci yow ci kaw suuf da nga ci jot. Kon dara jërut yàkkamti, dara jërut ñaawal. Na ngeen rafetal wutin wi te ànd akuk teey akuk dal. Daam benn waay boo xamante ni da doon dox ci àll, daanu cib teen. Am ay bokki pulaar yu fa jaar seen teen ba mu doon ab gent, ñu doon ko yër ba xam am na ndoxam amul ndox. Biñ ko yëree gis ni nit a daanu ci biir. Ñoom ñu defi pexe ba génne ko. Biñ ko génnee daal di fekk ñoom ñu yorum soow, ñu ne nañ njar soow mi mu naan ci, ndax xam nañ ni kii sonn na. Ñu njar soow ma jox ko ci mu naan ba pare, ñu ko doon laaj nag noo defoon ba daanu ci teen bi, ndax teen ba fa mu ne dafa wéet. Mu leen ko doon nettali far daanuwaat ci biir teen ba. Ba mu ca daanoo mu ñàkk bakkanam, ñu génne ko. Loolu la nga cay jànge mooy soow moomee mu naan moo desoon ci wërsëgam, te sun borom dana ko jële fa gën a xóot ci biir suuf jox ko ko, te ña ko yor kenn xamut fu ñu jógee. Dana ko naan ba pare door a dee. Moo tax dara jërut yàkkamti, dee leen doxe seen sago te yaakaar Yàlla te wóolu ko, mooy tax mu jag. Li mu leen waxoon léegi ni ngeen jiital jaamu Yàlla te teg ci liggéey, loolu mooy tax liggéey bi am barke, mooy tax jaamu Yàlla gi suñu borom nangu ko, te mooy tax bu ëllëg buñ demee daan am jàmm, te jàmm rek la leen yéete. Sëriñ bi bi muy sanc Mbàkke Bari ca Jolof, mag ñi dañ koo jiitu ji liggéey ay néeg. Bi sëñ bi ñëw fekk jàkka ji pareegut, sëñ bi ni nañ xeddi néeg yi defar jàkka ji. Loolu daf lay xamante ne taalibe Sëñ Tuubaa moom wërta sàggane jaamu Yàlla. Biñ defaree jàkka ji ba pare, sëñ bi toog di leen wax jaamu Yàlla, ni leen daa am kenn nit koo xamee ci dëkk mel na mbaam dong la am, ci lay suturlu. Maam lu muy def ci mbaam mi la koy def, lu mu ci amee moom lay dundale waa këram. Mbaam mi nag su xëyut da koy tekki bàyyi mu fori, waaye bu timisee mbaam mi dana ñëw. Bi timis di jot nag tey gisul mbaam mi, mu taxaw ci der bi di bëgg a julli, amuk jaaxle ndax gisul mbaam mi te xamut lu tënk mbaam ma bu dikkut. Nee na soxnaam taxaw ci wetam ni ko ab reer amut ci kër gi. Sëñ Tuubaa ni boole na yetti yitte, mooy timis jot na, mbaam mi ñëwut, te reer amut ci kër gi. Waaye nee na mu daal di kàbbar rek daal di julli timis. Bi mu jullee bay lawraat la seen mbaam mi di ñëw. Am baana baana yu jaar ca dëkk ba guddee bëgg fuñ fanaan, ñu jaar ci kër gi di ko wax ni ko dañ fee bëgg a fanaan. Mun leen mën ngeen fee fanaan ndax kër Yàlla la, waaye ab reer amu fi. Comme ay baana baana la ñoom ñu dem ne wéet, ñu ni kon nañ xool kenn ku ci nekk lu mu am lu mën a génne ñu jox ko góor gi, ñu dajale jox ko. Sëñ Tuubaa ne xam ngeen lu ko may loola, muy waxtu suñ borom woowee mu doon jooxe la tax mu gëdd julli timis, loola tax suñ borom dikke ko loola. Waaye bu fa bàyyi woon timis ja dem wëri mbaam ma, mbaam ma du feeñ, te jëgg ja buñ fa jaaree duñ ko fa fekk ndax daa wëri mbaam ma, te waxtu timis dana ko raw. Sëñ Tuubaa ne na ngeen jiital jaamu Yàlla teg ci liggéey. Sëriñ bi loolu la ànd ak yéen. Ëllëg yamal xiyaam da nga gis ku yor ku waaxu jëm ca pénc ma, ñun la eey ba nga siggi xool ñun la bu fi jëm. Da nga gisit ku ànd ak mbooloom jëm ca mbir ñun la eey nga siggi xool ñun la bu ko fi jëmee. Loolu la leen di bañal. Moo tax ngeen bëgg ngeen tënku tege ci siraatul mustaqim.
Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, foofu la bëggante kër gii ñu ne moom xamut ak daanukat, ak daanukat sanc ko, ki fi ne woon xamut loolu. Li mu xam mooy tege ci jub. Yeneen yi ngay dégg ci yoon wi yépp kër gi xamu ko, kër gi xamuñu loolu. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Amoon na fi mbokk moo xamante ni daa yor ñeent bëgg caa teg keneen. Ba mu demee ci sëñ Cheikh Madina di ko wax ne ko sëñ diw de dama bëgg a jox soxna, mu laaj ko ñaata nga yor, mu ni ko ñeent, mu ni ko ab juróomeel, mu ni ko kër gi xamut loolu. Loolu rek la ko tontu, loolu kër gi xamu ko, diine ko jëkk a bañ. Kër gi daa am lu ko jàpp ak lu ko jàppul. Rabax rabax ji xew ci yoon weeg daanukat geeg wax ji nga xamante ni teguwul fenn, loolu yoonu kër gi newu ci. Nun ak nite lan nu yar ak dox ci sunna. Foofii la bëgg ngeen fekk fit seen tànk. Ginnaaw loolu nag nee na moom ci boppam mi ngi leen di ñaanal, ndax xam na seen yéene. Yàlla mi nga xam ne dara tawu ko, yàlla na leen suñu borom sàmm te aar leen. Yàlla na leen yàlla muur mbaraanum sutura moo xam ne deetul muuree ko ba abadan. Yàlla na leen suñu borom defal ay xéewal yu bari te barkeel, yoo xamante ni da ngeen ko mën a jaamoo yàlla, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne reg reg la daa jafe, rawatina nag ndaw ndaw lu am aw des, amuk wér ba pare amuk jot, jub dana ko jafe lool. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni xawma lu sun borom dogal ci yéen ngeen judduwaale ko, waaye da daan wax ni wërsëg moom bokkut ci li may ñaanal sama taalibe bi. Xawma nag lu sun borom jogal ci yéen ngeen judduwaale ko, te bu la naree ëpp ma dugal ci lu ko yàq. Loolu sëñ Moussa daan wax, daan wërsëg bokkut ci li may daan fàggul samay taalibe bi. Xawma nag lu yàlla dogal ci yow nga judduwaale ko, te nee na bu la naree ëpp ma dugal ci lu ko yàq. Waaye nee nag bu ëllëg yomal xiyaamee ñi suñ borom boole ak man danañ mel ni wëttinu focc ci biirum xaaxaam. Loolu jub rek koy maye. Sëñ bi nee ngeen góorgóorlu ci jub te tënk ci seen bopp te boole seen bopp tey dimbalante ngir yàlla. Yii kàddu la waxoon ni naa leen ko jottali. Mi ngi leen di sant di leen gërëm. Mi ngi sant bokkam yii mu bokkal sëñ Tuubaa. Mi ngi leen di ñaanal yàlla na leen suñu borom taxawu, yàlla na leen suñu borom dollee sagal, yàlla na leen suñu borom dollee sutural ba lii fi mag ñi bàyyi ñu di ko sàmm ñu yóbbu ko fu gën a kawe fa mag ñi doon bébét te dara du ci mejj. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.